Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi dellu di sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, alhamdulillah, kon noo ngi fas yéene dellu si waat àndaat ak yéen ci sunu fàttalik tafsir. Noo ngi toll woon ci suuratu Naaziaat. Jot nanu cee am ñaari fàttali. Kon tey mooy doon sunu ñetteeluk fàttali ci saar wii, mooy doon it gu mujj gi inshaa Allahu taala, ndax tey lañ koy jeexal. Kon fàttali gu mujj gi noo ngi yemoon ci laayab 33, fi sun Borom di waxee mataan lakum wa li an'aamikum. Kon tey ñu war a tàmbale 34 inshaa Allah. Sunu Borom nee na: fa ida jaat tammatu lkubra. Kon xam ngeen ni wax nañu saar wi ci tàmbaleem, na ko sunu Borom tàmbalee ca waat yam doon waat ak ca waajtaayug dem yowmal qiyaam. Dikkaat na ci qissa yonent Yàlla Muusa ak Firawna, mu tënk ci lu néew. Dellu si waat na nag ci yowmal qiyaam. Yàlla mu ni fa ida jaati, su fekkee dikk na, attaamatul kubra, matale gu kawe ga, gu magga lool, maanaam bés bu màgg ba lool, bés bu tar ba lool, su demee ba dikk nga xam ni wal nañ bufta gi walub ñaareel. Xam nga ëffoon nañ bufta gi ëf gu njëkk, àdduna tukki. Dellu nañ ëfaat ko ëfub ñaareel, bés bu màgg ba dikk, bés bu tar ba dikk, muy bésub yowmal qiyaamati, mooy fa ida jaati taammatul kubra. Nee na su ñëwee, yawma yatadakkaru l insaanu ma saa. Nee na yawma dana nekk bés boo xam ni yatadakkaru, dana fàttale ko, al insaanu, doomu aadama, maa saa, mboolem lépp loo xam ne nekkoon na di dox di ko def. Nee na yowmal qiyaam su ñëwee, doomu aadama ji taxaw day fàttaliku mboolem lu mu daan jëf ci àdduna. Da nga gis ko taxaw naan: cëy, ñaata yoon lañ daan noddu ma bañ a julli ci, ñaata yoon laa daan mooy Yàlla te di ko tey, ñaata yoon laa lekk àqu jàmbur yi, ñaata yoon laa jël yëfi jàmbur di ko wax. Nga gis koo xam ne mi ngi xalaat ni: ah, man day mësuma tardé jàkka ja, man day fu ma daan toll maa ngi daan jàng alquran, man day fu ma daan toll maa ngi saraxe, fu ma daan toll maa ngi lijjanti yëfi nit ñi ngir ñu am jàmm. Bu ko defee lenn lu waay masoon a def ci addunaam rek, suñu Borom nee na dana ko xalaat, dana ko fàttalikoo jataay bañ taxawee war a àtte nag. Bés boobu nag na ko ñépp bàyyi xel. Lépp lu waay di def ci addunaam dana ko xalaat yowmal qiyaam, dana ko dikkal ci xel mi, te sunu Borom it nee na danga ko fa fekk. Yàlla nee na: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu. Yàlla nee na bésu yowmal qiyaam ñépp daañu fa fekk lan doon jëf ci lu baax ak lan doon jëf ci lu bon. Ah, Yàlla waxaat feneen ni: wa wajadu maa amilu xaadiran. Nee na mboolem lu waay doon jëf da nga ko fekk yowmal qiyaam mu teew di la fa xaar. Su ko defee nag nga naan: cëy, maa defoon lii, cëy waay jële maa waxoon lii, kon maa rayoon diw, kon maa doon jëw diw, ay waay kon maa defoon. Kenn ku ci nekk la nga doon def nga di ko xalaat, mooy yawma yatadakkaru insaanu maa saa. Waaye su boobaa nag lu xew? Yàlla mu ni: wa burrizatil jaxiimu liman yara. Allahu akbar. Yàlla mu ñu nag ma daa di ëndi jahannama, feeñal ko ba képp kuy gis dana ko gis. Wa burrizati, Yàlla mu ni ma daa di fësal, ma daa di jegesil aljaxiimu, sawaras jaxiim, liman yara, ci képp koo xam ni da ngay gis. Nee na bu boobaa nag ña fa taxaw ñéppay gis jahannama teew. Allahu akbar. Jataay bu garaaw lool, mbokki jullit yi. Fii nag ci ngay dégg ne Yàlla sunu borom li mu bind kenn xamut nu mu toll. Yàlla nee na wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu. Yàlla nee na li mu bind kenn xamut nu mu toll ku dul moom. Li la koy firndeel mooy teewaayug jahannama gi. Ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam expliqué, daf ni ci xadis boo xam ni Muslim moo ko solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni yowmal qiyaam bu teewee, Yàlla dafay indi jahannam. Ni ko waxee sax daf ni yu'taa bi jahannama yawma idin laha 70,000 zimaam maa kulli zimaamin 70,000 malakin yajruunaha. La hawla wala quwwata illa billah. Yonent bi nee na su boobaa Yàlla day indi jahannama mu teew. Nee na jahannama suñ borom dana ko takk, maanaam takkun yi nga xam ne ñooy takk jahannama ba téye ko, li koy takk. Yonent bi nee na Yàlla dana ko takkee 70,000 buum, 70,000 buum la koy Yàlla di takkee. Gis nga, 70,000 buum lañ koy takkee. Waaye la ca gën a yéeme, yonent bi mu ni chaque buum, maanaam buum bu ci nekk ci 70,000 buum yi, 70,000 malaaka dana ci jàpp. Allahu akbar. Kon buum yee gudd na de, te buum yi rëy na de. Nee na 70,000 buum la ñuy takkee jahannam, buum bu ci nekk 70,000 malaaka dana ci jàpp, ñu di ko ñoddi muy dikk. Loolu xam ngeen ñaata la? Boo defoon calcul bi dalay jox 4 milliards 900 malaaka. La hawla wala quwwata illa billah. Kon 4 milliards 900 malaaka dana jàpp jahannam di ko diri ngir nit ñi mën ko gis. Kon nan la jahannama tolloo? Waaye buum yee ko takk nan la tolloo? Benn buum ci 70,000 malaaka, nu buum ba tolloo? Mais aussi 70,000 buum lu ñu takk loolu nu mu tolloo? 4 milliards 900 malaaka lu ñu téye nu mu tolloo? La hawla wala quwwata illa billah. Noonu la ko sunu borom dogalee, mbokki jullit yi. Yàlla mu ni wa burrizatil jahimu liman yara. Ah, kon yowmal qiyaam taxaw na, ku nekk la nga defoon fekk nga ko fa di ko xalaat. Jahannama ñëw teew. Lu des Yàlla nag commencé daal di départager, daal di partager nag kenn ku ci nekk fi nga war a dem. Yàlla mu ni fa amma man toxa. Yàlla mu ni képp koo xam ne nag dafa bewoon, bew gii nag toxa, toxa gi li mu tekki mooy képp koo xam ne dafa bew. Bew gii nag ku doon njaaloo ci àdduna ku bew nga, parce que ba da nga bàyyi ndigalu sunu borom def la la neex, kon da ngaa bew. Ku doon naan sàngara da nga bew, parce que bàyyi nga fi ndigalu sunu borom. Képp ku nekkoon ci lu naqari sunu borom, ku bew lañ leen tuddee bés booba. Toxa mooy ku bew, ku bon, ku bew, ku bàyyi ndigalu sunu borom def la la neex, koo koy ku bew ki. Yàlla mu ne ku def loolu nag, waaye nag wa aathara al xayaata dunya, nga daa di maanaam wa aathara al xayaata dunya, nga gënal dunduk àdduna gi ci àllaaxira. Maanaam da nga bewoon ci àdduna, da nga daan naan sàngara, wala nga daan njaaloo, wala nga daan wax lu dul dëgg, wala nga daan sosal nit ñi lu ñaaw, wala nga daan yàq deru doomu aadama yi, wala nga daan jëw, wala nga daan jël alali jàmbur yi di nax ak yu mel noonu. Ba noppi nag àdduna gi gënal la alaaxira, ndax am na nag, am na ñoo xam ne dunduk àdduna gi la ñu gën a favoriser que dunduk alaaxira. Bu ñu def yëfi àdduna sax nga fàttali leen alaaxira, ñun la may ñoo du nu bëgg mukk nga tudd alaaxira. Yow daal bàyyi leen ñu dund seenug dund. Koo ci wax mun la dañu dund. Yàlla mu ñu ne képp koo xam ne dunduk àdduna nga gënaloon alaaxira, defoon la la neex, su boobaa nee na fa inna al jahima hiya al mawa. Nee na jahim bii, jahannama gii ma indi, foofa ngay dugg yow. Yàlla noonu ci Yàlla musal, Yàlla noonu ci Yàlla musal. Mu ni fa inna al jahima, na nga xam ne jahim mooy jahannama gii day, hiya al mawa, mooy sa tappuwaay, mooy sa place, mooy sa kër. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Yàlla nag daal di waxaat ni waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa. Yàlla mu ni waaye nag képp koo xam ne, wa amma man, képp koo xam ne xaafa, ragaloon na, maqaama rabbihi, taxawaayu sunu borom, danaa ko leeral, wa naha nafsa, mu tere bakkanam, anil hawa, ci banneex. Maanaam képp koo xam ne ragaloon na Yàlla, ragaloon na taxawaayu yowmal qiyaam, lu mu daan mas a def ci àdduna mi ngi bàyyi xel ni bés dina ñëw mu taxaw ci kanamu sunu borom. Lu mu daan def ci àdduna day gëm ni sunu borom a ngi taxaw di ko gis. Lu mu daan wax ci àdduna day gëm ni sunu borom a ngi koy dégg.
Kum daan séqal day gëm ni sunu borom tabaraka wa taala fekke na ko. Maanaam képp ku doon bàyyi xel ci jëfam, képp ku doon bàyyi xel Yàlla ci jëfam ak i waxam ak i duggam ak i génnam, nee na kooku day ku doon def loolu ba noppi nag, wa naha nafsa anil hawa, nga tere sa bakkan bii bànneexu adduna rek, maanaam topp bànneexu adduna bàyyi alaxira. Képp ku ko tere woon sa bakkan, maanaam yow lépp looy def yaa ngi sóor ne alaxiraa ngi ñëw, yaa ngi sóor ne yowmal qiyaama ngi ñëw, yaa ngi sóor ne taxawaayu sunu borom a ngi dikk. Yàlla mu ne ku nekkoon loolu ci àdduna day, fa inna al jannata hiya al mawa. Nee na fa inna al jannata, na nga xam ne aljanna day, hiya al mawa, mooy sa dëkkuwaay, mooy sa tàppuwaay, yow foofa ngay dëkk, mooy sa kër. Yàlla na nu ci Yàlla boole, Yàlla na nu Yàlla boole ca ña nga xam ne lu ñu def sóor ci Yàlla, lu ñu def sóor ci Yàlla. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Léegi nag comme wax na lii ba départagé na, kenn ku ci nekk xam nga fa nga jëm. Léegi nag ñu war a laaj, waaw, bés boobu kañ la? Moo tax Yàlla mu ne ko yasaluunaka ani saati ayyaana mursaaha. Nee na ko ñii nga xam ni ay mushrikuuna lañ, ñii nga xam ne ay yéefar lañ, ay bokkaalekat Yàlla lañ, ay saboteur lañ, Yàlla mu ñu danañu la laaj kañ la yowmal qiyaam di taxaw. Mais nag buñ la koy laaj, dañ la koy laaj ak sabotage. Te bëri na nag ci sunu jamono jii de, parfois nga wax ak nit ci wàllu yowmal qiyaam, mun la waaye may ñu loolu kañ la, ah waaye ñëwagut, nañ dund li teew. Genre bu mel noonu la Yàlla di wax. Mu ne danañu la laaj yowmal qiyaam kañ lay taxaw, danañu la ko laaj de, ban bés lay doon, kañ la, kañ lay ñëw. Waaye nag Yàlla ni ko fii ma anta min dikraha, Muhammad, yow Muhammad, nga wax leen kañ la, amalu leen benn njariñ, jarul sax nga leen koy wax, jarul ngay wax kañ la. Moo tax aaya bi dafay dëppook, day dëppook xadisub Anas ba fële. Déglu leen, benn bés Anas nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa taxaw ci buntu jàkka ji, am benn waay bu ñëw ci moom ni ko yow Muhammad, yaa rasulallah, maa ngi lay laaj kañ la yowmal qiyaam. Waaye nag kii boobu jullit la moom, ni ko maa ngi lay laaj kañ la yowmal qiyaam. Yonent bi xam na ni bu ko waxee jour tel la wala bés sangam la wala heure sangam la, amalu ko njariñ. Yonent bi ne ko ana lan nga waajal taxawaayub yowmal qiyaam? Allahu akbar. Kooko ne ko man dey waajaluma ko julli gu bari wala woor gu bari, waaye nag li ma wér mooy ku bëgg Yàlla laa, waaye ku bëgg yonent bi laa. Allahu akbar. Yonent bi ni ko yow day na la wér ni yaa ka nga bëgg yéenay ànd bu yowmal qiyaamate. Anas nee na bés booba dañoo kontaan lool, ndax wér na leen ni ñoom ñépp a bëggoon Rasulullah, kon danañ ànd ak moom yowmal qiyaam. Kon li am solo mooy jërul laaj yowmal qiyaam kañ la, mais li am solo mooy nanu jaamu Yàlla ba bu yowmal qiyaamati ñëwee ñu mën a texe, mën a siggi ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla def ni ko fii ma anta min dikraha, yow Muhammad boo leen ko waxee it amul njariñ, daanaka solo si bëriwut nga di leen ko fàttalil. Waaye nag ila rabbika muntahaha, buñ la ko laajee rek delloo leen ca seen borom, ndax sunu borom a ko xam, sunu borom a xam yowmal qiyaam kañ la ak na mi demee. Waaye nag mu ne ko waaye nag yow innama anta mundiru man yaxshaaha, nee na ko yow day Muhammad na nga xam ne ab waaraatekat nga, ab fàttalikat nga ci képp koo xam ne ragal na yowmal qiyaamati, képp koo xam ne ragal na Yàlla. Kon ku la laaj yowmal qiyaam jarul wax ban bés la, kañ la, mais fàttalil ko la fay am ak ña topp Yàlla lañ fay am ak ña topput Yàlla lañ fay am. Su ko defee dana mën a yokk ci moom ak ragal Yàlla, dana mën a yokk ci moom ak bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi, dana mën a wàññi ci moom ak mooy Yàlla, wala sax mu bàyyiloo ko ko. Kon fàttali ko rek, su boobaa day danañu ragal Yàlla. Mu ne ko yow Muhammad fàttali leen yowmal qiyaam, nga waxal leen nu mi mel, ka annahum yawma yarawnaha, ba mu mel ne ke ñoo ngi taxaw di janoog yowmal qiyaam. Wax leen la fay am ak la fay xew ba mu mel ne ñi ngi taxaw di gis yowmal qiyaam. Moo tax léeg-léeg ci biir alquran sunu borom di leeral alquran, di leeral yowmal qiyaam ak taxawaay ba ak la fay am, ba mu mel ne yaa ngi dund bés bi. Loolu la Yàlla bëgg. Moo tax Yàlla mu ni lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaaha. Nee na day nañu xam ne yowmal qiyaam ca misaalu taxawaay bu yàgg, boo ko doon misaal ci seen dunduk àdduna gi, daa mel ne benn soirée wala benn matinal kese lañ fi dund, maanaam genn yoor yoor képp lañ fi dund wala genn ngoon.
Maanaam bu fekkoon da nga koy misaal ak taxawaayu yowmal qiyaam, su fekkoon dañ ko doon nattale taxawaay yowmal qiyaam, sunu borom am na fa mu waxee ni taxawaay ba dana mat 50 000 ans, miqdaaruhu 50,000 sanatin. Taxawaayu yowmal qiyaam dana mat 50 000 ans. Donc 50 000 ans buñ ko doon nattale ak ki dund 50 ans wala 100 ans, kon dafa mel ne que benn yoor-yoor kese nga dund ci àdduna wala benn ngoon kese. Looloo tax Yàlla sunu borom di ko misaale noonu. Kon bokki jullit yi, loolu mooy sunu fàttalik tey. Foofu la saar wi yam di suuratu Naaziaat. Bokk yi, yàlla na nu Yàlla boole ca ña nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Yàlla nañu Yàlla boole ca ña nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam daanu dëkki aljanna. Waaye nag yàlla nañu Yàlla musal ci ak mooy Yàlla, waaye yàlla nañu Yàlla musal ca ñay dëkki sawara ëllëg. Yàlla na nu Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ما لم أقدمه من مالي فليس لي.